Nañ ko dégg ñëwaat.
Ñu dem.
Waaw.
Di saaga Haalpulaar yi ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Ma xamal la dara, Ngoné Saliou, ku réew nga. Ñi ngay naan baadoola, yaa gën a baadoola. Premier voyage nga def ak Ousmane Sonko, nga génne ay euro te ku ne dañoo xam euro yow balaa ngaa judd. Ñu ngi fees dell France, ñu leen di woowee ay France naabe, ñu wane ne dans l'euro. Yow yaay baadoola, di doomu baadoola.
Tey docteur mer na de, Ngoné.
Tu te prends pour qui? Tu es qui? Tu as quoi? Ban diplôme nga am?
Kii La bëgg a fay bu doon maay Ngoné Saliou.
Foo toj? Ak loo doon? Ban diplôme nga am? Ak ban voix nga am? Ak yaay kan? Sa ndey mooy kan? Sa baay mooy kan? Sa leader sax ci boppam mooy kan? Devant un Toucouleur, Ousmane Sonko est qui devant un Toucouleur? Bu dee Ousmane Sonko nga yaakaar, il est qui devant un Toucouleur? Fii ku fi baax Toucouleur nga. Sëñ Touba Toucouleur la, Maodo Malick Toucouleur la. Terme la ñu ngay naan baadoola.
D'accord, Ngoné, di dégg nga docteur Diallo dafa mer ba futu, dégg nga lu mu wax.
Docteur Diallo nee na dafa mer noonu.
Daa mer de.
Te fii la daan taxaw di saaga naan ku bañ Ousmane Sonko Nangam, ku bañ Ousmane Sonko nangam.
Sonko.
Kon to moom docteur Diallo moom ne dem lijjanti jabaram yee.
Ah
Moom am na lu mu war a lijjanti. Nit ki mënoo yor sa dictionnaire ba pare di lijjanti ay kaye jàmbur. Moom na lijjanti ay li mu war a wax, li mu naan ay kii pël yi. Déggoo li ma la wax, occasion bi la ñuy profiter, parce que genre yu mel ne moom docteur Diallo ak ñeneen ñooy xam ba affaire yi, parce que li muy ay sa nday ak sa baay ak yi muy jël di ko teg ci kaw Ngoné Saliou. Ngoné Saliou bu meloon na moom mënoon na ko plainte. Docteur Diallo na dem lijjanti boppam moo gën. Moom barki Dembo Ndiaye la fi am ay problème mook jabaram, nekk ci internet bi di toj, internet bi di tas.
Da nga jàpp
Kon na dem lijjanti ji boppam moo gën. Yii ñuy def di aggravé lii mën na dem coow lii ñuy wax. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di xaajalaay ethnie bi naan pël nangam. Kon bu amee procureur li mu war a autosaisir, ñii la war a jëli, genre ñoom docteur Diallo, ñeneen ak ñeneen ñi ciy toog di wax, di influencer ay kilifa aada, di influencer ay kilifa diine. Ñu daal di génn, ku nekk naan Ngoné Saliou saaga na pël yi, Ngoné Saliou wax na lii pël yi. Kon Ngoné Saliou bu jëggaloon affaire ethnie, yaakaar naa ne yoon duñ ko fowee. Procureur yi ngi suivre, mi ngi ci TikTok bi, nekk ci internet bi ak lépp. Kon tey bu ñu toogoon tey ba gis ne Ngoné Saliou dafa jàll baat, benn baat boo xam ne daf ko dugal ci affaire ethnie, billaahi wallaahi, procureur mooy autosaisir. Mais occasion la ñu am, te lii ñuy def nii yëpp politique moo faral ñu koy def, parce que Ngoné Saliou mayu leen dara. Macha Allah, ci position bi mu taxawee, wane boppam ne journaliste la, assumer boppam, assumer ay responsabilités am, je suis patriote, wane na moom patriote la, wane na Pastef la bokk, di ko def ci ay chronique am, macha Allah, di ko jaale la yoon, di wax li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax ma ne la occasion bii dañ siy profiter ba nga xam ne duñu baal Ngoné Saliou chaque jour ay plainte ci kawam. Waaye dëkk bi am na yoon. Nañ dem ba jusqu'au bout, ñu xool fi rongañ di mujjeek ay bëtam.
D'accord.
Nañuy xool fi rongañ di mujjeek ay gëtam.
Mais sorti docteur Diallo bi, Ngoné, parce que gis nañ projet bi ni mu ci daan waxee Ousmane Sonko, dem ba sax ma ni Ousmane Sonko bu ñu ko laajoon di nga xamante ne mooy caution yooyu, mu moom mun na ci génn xaalisam jox ko. Tey wax ji mu génnee wax ko, dem ba ne Ousmane Sonko mooy kan.
Xaalisam boobu na ko jox ay jabaram.
Loolu noo ko jàngatee aussi?
Na ko jox ay jabar. Xam nga Sonko bi dafa neex te ñu bari dañ ciy dañuy cosaale ci barke Ousmane Sonko bi. Dañuy ànd ak Ousmane Sonko di Sonko Sonko lu ndax visibilité lañ ci bëgg. Bëgguñu Ousmane Sonko.
Visibilité.
Genre docteur Diallo bi, barki Dembo Ndiaye mënoo fay wax nangam. Tey nga dem toog nga yow nga ne patriote nga. Bëgg nga Ousmane Sonko, ànd nga ak Ousmane Sonko. Kon boo demee tey yow en tant que docteur Diallo, yow boo demee woon tey ba gis tey Ngoné lii mu dund ak li xew tey jii yépp ci patriote yi, bu doon yow nit nga ku normal nga, da nga war a soutenir ki nga xam ne mooy Ngoné. Même bu nekkee ci dëgg, bu nekkul ci dëgg, lépp mën nga ko soutenir, parce que le linge sale se lave en famille.
Est-ce que comprendre
Doo fi toog tey ci télé di ko yàq.
Est-ce que comprendre nga yow ni nga comprendre ngay wax ji? Est-ce que moom comprendre na ko noonu moom docteur?
Mais ba tey dafa dégg ne ku tudd ethnie pël.
Déedéet.
Ngoné bi muy wax dafa ne xeetu pël.
Déedéet.
Wala xeetu nangam. Bu la neexee tey Abdou Xa yow tey Abdou Khoudia nga jàkkaarloog man ne ma xeetu Ngoné yi ak ñi mel ne moom toog ci plateau yi. Man chaque jour ma wax fi kulunaay, ma ne xeetu Abdou Nguer yeeg ñu mel ne ñoom. Est-ce que tey dafa tax tey ay nit ki ñëw dugg ne damaa dugg ci ethnie wala dara? Chaque jour ma ne xeetu Badara wala xeetu kii, xeetu nangam. Pareen saay da ngay wax, pareen saay ma ne xeetu diw, xeetu diw, wax ci pour chroniqueur bi ni mu mel ak ñi mel ne moom. Comme maanaam consort ak ñoom. Ñi mel ne ñoom, mais pas loolu jàllul ba ca ethnie. Parce que mooy li ma la wax, diabolisation la. Parce que liggéey boo ko defee dañuy testé gàllaaj. Fu mu toll nii ko oyof bopp bu dee moom sëriñ la moom, gëm naa ne jàpp nañ ko moom.
Kan ci?
Docteur Diallo mii.
Lan moo tax ñu koy jàpp Ngoné?
Bu dee moom Sëriñ la wala dara, jàpp nañ ko ci gàllaaj.
Ci sortam bi mu def nii.
Billaahi wallaahi, jàpp nañ ko ci gàllaaj. Fu mu toll nii nee naa la ku nooy ñu jàpp la ci gàllaaj, te ku nooy ñu jël la yóbbaale. Jamono ji fëkk dafa yóbbaale ñu bari.
Kon wax yi ñuy wax di génn di génn, am na ñoo xamante ne tey
Barki Seydina Mohamed, am na ñuy yóbbaale. Li ma la koy du dañ. Nee naa dafa am ay liggéey yu ñu def ci biir parti bi, dafa am ay liggéey yu ñu def ci biir patriote yi. Ku juum daanu, nañu maytu. Mais moom en personne dafa daan taxaw di défendre Ousmane Sonko.
Vraiment.
Kon tey boo toggee nga ne yow patriote nga ba mbir am ci biir patriote yi, la lay sal se lave en famille. Bu doon dafa am lu muy corriger Ngoné, da ko war a woo wax ak moom, parce que man mii di waxante yow kan moom gën a doon alpulaar jattu couleur wali wali yàbbi seet naa seet naa be man ku ma gën a doon alpulaar amul ci digg réew mi. Mais nañu bàyyi diaboliser bi ñu nekkee. Nañu bàyyi di jaxase. Comme docteur lii mu wax, moom am na dictionnaire am, na bàyyi kay 32 pages yi te lijjanti dictionnaire am. Docteur Diallo na lijjanti ci ay dictionnaire am. Moom coowam laa ngi nii, mook jabaram yi ak coow laa ngi nii ak wax jeeg goroomam ak yëpp mi ngi ci internet bi di toj. Barki Demboog Njaay gis nañ leen ak ñoom kii. Comme man dem lijjanti ci loolu, bu ne amee lu muy lijjanti bay dépassé Ngoné Saliou di ko xas wala dara, na xoolal, na lem suñu cahier 32 pages bu dem ubbi dictionnaire am. Kon li may wax naan Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, amul loo xam ne dara loo xam ne lu ko gënal ci Ousmane Sonko. Kon day wax lu ko neex.
D'accord.
Waaw, lii mu wax ni tegu ko fenn.
Waaw, ñu ne wax ji d'accord nañ mu wax comme bu fekkee dafa jàpp que ni Ngoné donc ci ñoom lay waxal, mun nañ ne mun na génn wax Ngoné lu ko neex. Mais leen jaaxal mooy lu ci dugal Ousmane Sonko. Est-ce que tamit, est-ce que jaroon na tur Sonko du fa dugg ba mu naan kan mooy Ousmane Sonko? Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom xeetu reewaande dong laa ko dugal, parce que bu dee Ousmane Sonko tooñu la, Ousmane Sonko tudd la, Ousmane Sonko taasu la, ngay wax di ci adresse Ousmane Sonko ci wax boo xam ne Ngoné Saliou moom moo ko wax, teg ko ci penc mi, jëmale ko li nga xam ne mooy Macky Sall. Mais meral nga ne Ousmane, nga ne Ngoné Sall dafa xas Ousmane, dafa xas Macky Sall. Lu leen teree ñoom lu xas wax yi mu wax Macky Sall, ñu mu porté ko plainte ci diffamation.
Mais moom Ousmane Sonko la.
Bu dee mais Moom en tant que docteur Diallo mu ëlbati ko gii loolu.
àndal docteur Diallo.
Docteur Diallo, jéggal nañ la ci wax ji, demal nga ubbi sa dictionnaire te nga bàyyi suñu kay 32 pages yi, dama lijjanti sa jabar ak say goro, nga ñëw jàll ba ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sa moroom te du sa nawle. Yow docteur Diallo, demal nga jàll ci kii nga dem lijjanti ko. Docteur Diallo, yow moom laay waxal, yow ubbi sa dictionnaire, lijjanti sa jabar yaak sa goro yee, sa coowam internet bi nga bëgg a fay, waaye doo ko fayee ci coow li. Coow li li ko bëggee fayaale ñëw naan Ngoné Saliou laa la wax. Man ne déggal baax li ma wax, Ngoné Saliou, Ngoné Saliou laa la wax. Dama ne la ikam déglu ma. Fu mu toll képp kuy pël la génn nga tas say sax, képp kuy pël rek, sama mbokk fël yëpp génn nañ tas seen sax. Docteur Diallo moom nee na coowam li la ci bëgg a fayaale, waaye docteur doo ko fay de. Demal nga wuy ji sa goro beeg sa jabar yi. Ousmane Sonko du sa nawle, du la sax tontu. Yaa fi toogoon yow docteur Diallo di Sonko Sonko lu naan patriote nga, ku wax Sonko ma saaga la, ku wax Sonko ma nangam la, ku wax Sonko laa la. Dama ne la ku wax bëggul, ku bëggul Sonko naan ne sa nangam taan. Eh docteur Diallo, dama ne la ikam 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 kam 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 kam, demal lijjanti sa bopp kam, da nga lijjanti sa coowum dictionnaire bee te bàyyi kay 32 pages yi ub ko.
Doo de ko émission bi fi laa koy bàyyi, mu wootu ba dem.
Kam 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 kam, yow Ngoné Saliou, yow kam kam kam, ma ne yow Ngoné Saliou, fu mu toll nii ku li për rek génn nga tas sa
Commentaire yi jëf ak dee ko rek.
Képp kuy pël la génn nga naan kam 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 kam. Dama ne Ngoné Saliou saaga na askanu pël yi, ma ne pël yëpp nañ génn. Dama ne romb naa benn vidéo waaje naan ma ne la képp kuy pël woo naa la, bismillahi rahmaani rahim, ñun pël yi nañu génn. Ah, Ngoné Saliou saaga na askanu pël. Léegi nga bëgg kuy pël génn. Yow mii, yow mi docteur Diallo, wata wat ragleel. Docteur Diallo, ragleel. Pël yaa ngay génn, ku romb rek tas na sërëm. Saaga nañu pël yi, saaga nañu pël yi. Dinañ toog ci réew mii ñu fiy tere loo xam ne affaire ethnie la, naan ay joolaak ay séeréer, ku ne génn naan kam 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 kam. Xam nga ne docteur Diallo, regleel, regleel moo gën ci yow. Sa coowum ñaari jabar yee ak sa coowum goro bee, sa coowum coppati yee, demal nga lijjanti ko. Téye sa dictionnaire boobu, liir ko te ubal ñu suñu cahier 32 pages.
D'accord.
Ousmane Sonko du sa morom, Ousmane Sonko du sa nawle. Ousmane Sonko sax nee na fekk ku fi xas wala ko saaga bu ko tontul, man ku dépassé sama leader ma waaye yow ma ñaf la ba përie sa kaw. Ousmane Sonko du sa nawle, demal nga toog.
Ngoné, dafa mel nag teinte noire bi wóolu nga ko de bi nga dew.
Pour man mii.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, yow ku tooñ sama leader ma duma la ba përie sa kaw. Pour man mii, non, dama lay ñuus ba përie sa kaw. Abdou Khoudia, man ceinture noire la première dan.
Yi ko kaay Grand Dakar laa génne, du ma caaxaan.
Romb naa, romb nañ ko kaw, nga ne ma fii laa jàngee.
Ma ne la fii laa jàngee karaté. Yow xanaa gisoo ma nii? Man bu ñu nee cëng tey, bu ma taxee ci ko table bi ba da keroog loolu laa ko wax, ma ne ko dama lay dóor te sama loxo du la laal. Anamu tey ma nga fee woo ma naan ma maa ngi sant 42, loo may yónni? Ma ne ko du ma la yónnee dara lu dul ay pesate. Yow mën nga doon yéen a kaso la voyante, baal ma, maa ngi samb 42. Ma ne ko toogal la say nawle kulu naa. Ma ne ko yàgg say nawle kulu naa, toog leen fa. Ndax tey jii Bada sax dañ koo defeere, mais waruñu koo defeere parce que kaye lay daw, livre inscription. Lii tax muy tooñ Ousmane Sonko, bañ a inscription yi rek.
Ak góor a bara sa waay la nag.
Doy na rek, na fa yàgg rek te wér. Naan ma maa ngi samp 42, ma ne ko toogal fa say nawle, yàgg fa te wér. Man dama sonn ci xuloo dimanche.
Nañ ko seeti.
Kan?
Bada.
Dew ma, na fa yàgg rek te wér.
Biñ seeti kee. Sëñ Bada.
Kan?
Sëñ Bada.
Sëñ Bada man.
Men.
Baax na, dafa yàgg rek te wér. Ba nga sàmb 42, ma ne ko yàlla nga fa yàgg te wér. Yow génn naan ay kam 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 rek, bëgg a jaxase gën a. Yow nga ñëw fekk coow li elie nga sotti ci ndox, nga ñëw régulariser. Yow docteur Diallo nga génn naan danga ci sotti mat, sotti essence, naan kam kam kam, boole waale ci Sonko. Waaw, yow Ngoone Saliou, boo waxee nangam, sa yaay, sa papa, sa nangam ak nangam, pour lan la? Dañu bàyyi diaboliser bi. Ngoone Saliou saagawul pël, Ngoone Saliou saagawul alpulaar, ndax askanu alpulaar man mii tubaarkàlla macha Allah ci wàlli wàlli yaabe sama maama nga sokkee ko ca Kanel, wàcc fee ca ngay mexe, tubaarkàlla macha Allah. Ma bokk ci askanu pël yu baax nag, ay toorodo yu riis. Kon Ngoone Saliou mi tubaarkàlla macha Allah, lu ma koy bëgg muy sama turandoo di sama ndaw ba barki nabil muy sofa, maa njëkk a tas samay sër.
Xam naa loolu.
Maa njëkk a écarté.
Loolu kay leer na.
Tas samay sër, wax ko ay bal. Ndax duma ko nangu, ndax Sénégal amuñu lu dul suñu ethnie. Ndax nit ki tey boo ñu lay laaj tey dañ naan la Abdou Khoudia lan nga? Nga ne séeréer nga, wala nga ne joolaa la, ne pël, ne soninke, nga kontaan ci. Ndax Sénégal ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, amul xàjji ak seen, ñun ñëpp benn lañu. Waaye yow nga bëgg cee génn, maanaam sa coowu jabar ji, sa coowu coppati ba, maanaam yaag sa jabar ak say goro, moom daal nee na daal docteur Diallo foog mu porox loolu ci daal, maanaam utaale ci ay mbir, maanaam pour bëgg a fayaale coow li. Sa coow li du fay.
Gis naa bi coow la amee, appel yi ma jot yu bari di la laaj ne yow rek la ñuy xaar nga wax ci loolu. Moom tey gis naa ko.
Déggoo li ma la wax, sama dëgg laa ci wax. Nañu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Ngoone Saliou saagawul pël, Ngoone Saliou saagawul pulaar, Ngoone Saliou waxul dara. Macky Sall la waxal, nañ ko porter plainte, na Macky Sall def procuration ñu compte porter ko plainte ndax loolu. Waaye ñëw naan ay pël, kii nga xam ne borom cooli, yow sa cooli fayegul, nga tiim sa disconnaire, sa jabar ak say goro, nga bëgg koo dugale fii ci Ousmane Sonko, bëgg cee utaale ay vie ak ay neex-neex, ay baax-baax ba ngay doon génn naan Ousmane Sonko ku ko bañ nangam. Am na li ma lay wax, ñu bëri ci bësu Ousmane Sonko bi la ñuy bëgg a cofaale, maanaam xaw cee tàqalaat laal yokk bi daal la ñuy wër.
Laal yokk bi.
Laal yokk bi. Fu mu toll nii moom la ñuy wëraale.
D'accord.
Waaye kii boo ko xoolee lii muy wax nga xam ne tegu ko fenn.
D'accord. Ngoone, Moustapha Diakhaté génn na wax.
Paa gu ñaafee.
Ngoone, doo bàyyi ma développé ngir Yàlla.
Maa lay dégg.
Commentaire jëpp a ngi dee tey.
Sonn ma.